Billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barkeb sëñ Saliou, barkeb sëñ Saliou. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki julli yeeg mbokki taalibe yi, ku nekk di la nuyu sa tur ak sa sant, di yeesluwaat sunub siyaar ci sëriñ bi bu baax, di feddliwaat sunub laxasaay, di wax ne jëwriñ Njaga Jaw section Diourbel moo fi teew ak waa Diourbel yëpp, teewal fi Diourbel gépp. Di ñaan Yàlla sëriñ Cheikh Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ñu yàgg ko fee fekk tam yàgg noo dénk liggéey bi, nu ànd koog moom sa nam ko bëggee ak nam selle. Di nuyu suñ buntu nag Baye Jili, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko tawféexal bu baax a baax a baax, dolli ko kattanal bu baax, yokk fan wu gudd ànd ko wér, wërsëg mu yaatu lool, ak fédération bi ñu àndal yëpp rek si région yëpp, si gox-goxaan yëpp. Noo ngi masawu ñëpp ci jéego yi ak ci tardement yi ci am, ñoo ngi ciy baalu àq ñëpp it te di baalu àq ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla boole nu defal tawféexal sëriñ bi rek ba li nu indi fii suñ borom bi jotale nu ko, wan nu ko. Ndax ab liggéey bu la ko ku Yàlla gërëm sante nga jëfal ko nam ko bëggee, mu woola na la manit ñëwal ma njukkal la, delloo la ak cant, wan na la ma la digaloon yaa nga sa def nga ko, kaay ma fay la. Kon mën na ne suñ digganteeg sëriñ bi ak fay la tey du ab siyaar, ndax ab liggéey la nu santoon, nu nekkal ko sa liggéey ba bàyyi suñu yitte yëpp ngir sëriñ bi. Moom it bu liggéey booba matee lay suñu xel di gën a dal bu baax a baax a baax, mooy tey lii nii mënu dajale fii, mu ñëw ne ñëw leen ma fay leen la ngeen ma liggéey loon. Kon jàpp nañ ne suñ àllaaxira moo dàq fuuf suñ àdduna bi, am nañ si yaakaar bu baax it. Kon ñoo ngi si ñaanaat Yàlla, Yàlla dolli ko taxaw bu baax, waajuram bi fi bàyyi ko suñ borom bi dolli ay leeram te tax na si barkeem, si barke sëñ Tuuba. Jërëjëf.
Aleykum, Assane lañ koy wax, dëkk Touba Pikine, di représenté waa Touba Pikine. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sëñ Cheikh Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér. Di sant mboolem ñu àndal ñëpp. Waa Touba Pikine ñëwuñu lu dul feddale suñu kóllëre rek ngir liggéey Sëñ Touba giñ booleeg Sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moom lañ teg ci liggéey bi. Ñun daal amul leen lu ñuy dogal, maanaam nañu ne def leen rek ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Waaw, loolu lañ fi indi, waaw.
Sëñ Assane, da nga wax ni amul lenn loo xamante ni moom ngeen di dogal, te gis nañ saa su ne rek ci Xelcom bi muy Daaru Salaam Maodo Mouride Lagan ba Xelcom yéen a ngi ànd ak kuréel gi di Jamaatu Saalihiina. Naka la mbooloo moomu di àndandoo di dajaloo, surtout taxawaay ba am solo boobu ngeen def ci Jamaatu Saalihiina?
Waaw, Jamaatul Saalihiin dafa nekk mbooloo moo nga xamante ne ñun dañ ñoo jiital rek ñu topp seen ginnaaw, te lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Ñun ñi nga xam ne ñooy tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk Touba Pikine, ñun daal ñu ngi seen ginnaaw.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Sëñ Cheikh Saliou yàlla na ko fi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi tudd Fallou Diop, di jëwriñ waa Bentali. Waaw, ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp yi ma àndal di Bentali ba Touba. Waaw, ñu ngi siyaar Sëñ Seex, Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, di siyaar suñu jëwriñ sëñ Jiili, moom taxawaay bi rafet na trop trop, macha Allah. De Dakar à Touba yëpp bàyyiwuñu, mi ngi ñuy soññ ci yoon bi ba keroog ñu yegg si. Waaw, di sant mbokk taalibe yëpp, di ñaan sëñ Cheikh moom Serigne Saliou mu tax muy Yàlla yàggal taxawaayam, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, di ziar mbokk taalibe yëpp. Waaw, di fa yemale kàddu yi rek, macha Allah. Gëm-gëm la rek, gëm-gëm ak wóolu sëriñ bi, am fuñ ko teg ba yemale wuñ ko dara, moo tax daal ak xew-xew ya xew foofu yëpp. Waaw, ñun daal tënk nañ suñu bopp ba jéem a dajaloo daal ba xool nu ñu yegsee fii, ndax daal li daa yombut. Waaw, ku toll ni Serigne Cheikh di la recevoir chaque le 1er janvier ci bu tool yi noppee, loolu du ab tawféex la, te tawféex yooyu une fois dans l'année lay nekk. Kon daal lépp lu ñu mënoon góorgóorlu daal ba yegsi ci bis bi, ñu ngi koy def comme troisième édition bi, di ñaan mbokk taalibe yëpp ñu yàgg koo fekkee, yàgg koo teewee. Waaw, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen tuubal, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Serigne Amdi Modou Mbène di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax a baax a baax ci fekke gi ñu fekkee waat ziar bi, di ñaanal Serigne bi nag mu yàgg fi lool, di ñaanal Serigne Jiilu Touré bi nga xam ne moo jiite Jamaatu Saalih mu yàgg fi lool, ànd yàgg liggéeyal Serigne bi te ànd kook ñun. Ñun nag ñoo jóge Touba ginnaaw raay nord, ànd ak sama jëwriñ yu baax yi waa daayira ànd jëfal Serigne Saliou. Ba leen waxee liggéey ba léegi nag ñu bàyyi seen yitt yëpp ngir waajal ziar bi, donte tey ñoom ñëpp ñëw nañu, waaye ñu ngi leen sant ñoom ci bu baax a baax a baax, di ñaanal li ñu bëgg ci liggéey sëñ bi suñu borom defal ñu ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf. Man la Ahmadou Cissé nag, bokk zone ginnaaw raay sud. Waaw, di siyaare mbokki taal bi yëpp, di tuubaat bu baax a baax a baax, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala saalihu wa huwa almuslihu asaliqu siddiqu salatan tas barkeb Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou. Ñooy siyaare mboolem ku daje fii rek, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha te di ko siyaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda. Di siyaare waa Jamaatu Salihin gi yëpp fi xidmatil xadim, di leen nuyu, di leen siyaar, di siyaare mboolem koo xamante ni si yaa ngi ci barab bii rek. Comme niñ koy faral di waxee rek, liggéey bi nga xamante ni tey jii maanaam moo ñu fi dajale mooy ñëw siyaare sa ku baax ki, ndax liggéey bi tool yi jeex na, ñu ñëw siyaare ko, mu ñaanal ñu, ñu waajalaat liggéey bi jëmaat déwén. Ñu ànd koog waa Jamaatu Saalihin gi yëpp nag, képp koo xamante ni si yaa ngi ci biir rek, ñoo ngi lay sant te di la siyaare te di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan suñu borom boole maasa defal ñu ko ñun ñëpp, ndax liggéey bi rafet na trop, macha Allah. Amuñu lenn loo xamante ni si maanaam dañ ciy xalaat di ci wax leneen lu dul maanaam ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex, ndax lépp lépp jaar na yoon. Waaw, bi ñu xëyee ñëw nañ fi ci ñëwin bu rafet, wax dëgg Yàlla fekk nañ fi ñi ne ci waañ bi, li ñu war a def lépp def nañ ko, organisation bi jaar na yoon, soxna yi ni ko sëriñ bi bëggee defee nañ ko noonu, mooy góor Yàlla yi wetu nañ, soxna yi wetu nañ, ba nga xamante si maanaam jaxasoo bi nga xam ne moom la sëriñ bi di tere saa su ne du am ci mbooloo mi. Waaw, kon ñi ngi santaat sëriñ Jili bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak mboolem kuy ñëw fii rek, suñu borom defal leen tawféex. Ñun ñi ngi bàyyi ko Tiwaawan, ànd ak xidma waajal Xelkom gi yëpp ñëw ci liggéey bi, ndax liggéey bi day benn. Waaw, kon li ñuy tëjee ak di ko wax du lenn lu dul am mbégte ak di ñaanal ku baax ki ñu fi fekk si, suñu borom yàggal ko fi lool, mu dund bay kéemaan, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg ànd ak moom liggéey bi. Kon bu ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yi, ñu jox suñu mbokk yi taalibe yi ñu barkeelu ci ay kàddu, macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Fattaahu wahaabu ya razaqu ya maliki liftax wahab yarzuqni bikun lana. Ñoo leen di siyaare bu baax mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Cheikh Mamadou Fadal di jëwriñu kuréelu mu nag Jamatu Saalihin fii xidmatil Xadim, cellule bu Touba Mbacké. Ñoo leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di am mbégte lool nag, di sant tey jii nii di dalal waa Jamatu Saalihin ndeysaan fii nii ci Touba ndeysaan. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñoo ngi ci waañ bi. Daanaka bërki dem ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, ñu ànd koog nag daayira Muxaddamatul Xidma ndeysaan fii salaati ala nabi rahma bi nga xamante ne moom képp ku tudd Touba ak liggéeyu Touba daal leen ci tuddaale.
Muy suñu mbokku yaay yi ngeen gis nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon si waañ bi. Démb lañ demoon nduggi ji, daa di tàmbalee xool yeeg yooyu. Incha allahu rabbi, bi ñu xëyee suba si lañ ko taal. Taal nañu 22 mbana ak ay mbanay café. Ndox meeg tamit ñu fàggu ci lu bare bari, mburu mi tamit ñu fàggu ci woon 1500 pain. Ndeysaan, moom lañ nekk nii nag di ko waaj a séddale pour daal di koy jébbal mbokk taalibe yi. Si ndigalu sëñ Assane nag, sëñ Assane Thiam moom la ñuy waxee, ndax ñëpp xam nañ ne fii di kër sëñ Cheikh moom mooy jëwriñ waañ bi. Waaw, ndeysaan, ñu ànd koog it suñu jëwriñ Serigne Djili Touré, nga xam ne moo yor coordination bi depuis Dakar, waaye cellule yëpp waa Tiwaawan nag ñëpp rek moom moo yor coordination bi. Waaw nag, cellule Touba nag daanaka ñu ngi nii, ñoom sëñ Maam Cheikh ak ñoom Soxna Awa Bousso, ndeysaan, nga xamante ne ñoom it ñoo nekk ci liggéey bi dem bërki dem ba léegi, ak ñoom sëñ Saliou Diouf bërki dem ba léegi ñoom ñoo fi nekk, ak ñoom sëñ Moussa Pastef, ndeysaan, daa di ngir mën a dalal gan yi, accueillir leen. Bu ñëwee tamit ñu takk la xasaay yi, organiser wu ba lépp li nga xamante ne moo aaju si liggéey bi ñu daal di ko ciy def ngir sante ko Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf. Bu nekkee amu leen si laaj, mel na ne ñoo ngi si kii nii. Voilà, jërëjëf waa, jërëjëf waa.
Mbokk yi ñuy safoo di topp site internet bi Mawahibou TV, ànd ak groupe Khelcom communication ci siyaar bi nga xamante ni moom la Jamaatu Saalihiin di def fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, di ci fekk ci jëwriñam xalifaam Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Bi troisième édition bi, ñu toog ak jëwriñu soxna yi muy soxna Ndeye Diop, ñi nga xamante ni ñëpp ko ràññee ci liggéey bi nga xamante ni liggéey bu am solo bi muy def Xelcom Lagan Darou Salaam yëpp rek. Wax dëgg yàlla, fépp fu gis Serigne Djili gis ko ci wetam muy am liggéey bi am solo. Soxna Ndeye, ginnaaw bu la nuyoo ziar la, naka nga gisee taxawaayu ziar bi tey muy troisième édition?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant képp koo xamante ne teew nga fi ak bëggoon a teew te ñëwul. Di sant suñu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wër, moom mi nga xam ne moo ñu ko oyofalal ba ñu mën a di ko ziar si nii. Ñoo ngi ñaan suñu borom lépp luñ fi def yàlla nañ ko suñu borom nangul, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi nuyu tamit waa Jamatu Saalihiina, ñoom ñi nga xamante ne nii bopp ba léegi liggéey bi ba mu taxawee ba tey saa suñ jógee ñoom ñëpp ñu jóg. Ñu ngi sant ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ak ñi amoon yéene ñëw, ñi ñuy topp ci liggéey bi ci tool yi ak ñi ñëw ci ziar bi yëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Di ñaan suñu borom ñu def ko ay ati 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 at, yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu ziar. Soxna yi di leen gën a soññi rek ci ñu gën a laxasu laxasaayu, gën a nekk ci liggéey bi, ndaxte li ci góor ñu di ut, ñun ñuy jigéen tam loolu lañ ciy ut. Di leen gën a di leen gën a ñaax ci ñu gën a laxasaayu, di bañ a di liggéey bi saa bu taxawee rek ñu def ci comme taxawaay bi ñu daan def rek, ñu gën koo yokk, ndax loolu lépp ci liy doxal liggéey bi la. Ndaxte lu baax moom ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Maa ngi leen sant daal ñu gën a laxasaay, gën a taxaw. Heure bu ndigal jóg jibee, buñ ci xaar kenn, bu góor ñi fu góor ñi gestoo rek dañ ñoo war a gis seen ginnaaw, ndax ñoom li ñu bëgg ñun tam loolu lañ bëgg.
يجور وسلما. عجيب بجاه المصطفى وسليا عليه بالتسليم وسكريا.
بجاه مصطفى وسليا عليه بالتسليم واسكت.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.